Moo di Ousmane Sonko, waaye tamit diggante ki fi nekkoon ci réew mi Macky Sall lañ cee taxaw nag. La njëkk dinañ taxaw ci digganteem ak ki nga xamante ni si moo di Ousmane Sonko. Moom nee na bu njëkkoon daan na critiquer ki nga xamante ni si moo di Sonko, waaye nag la tax mu daal di allié ak moom daal dina koy xamle, bokk na ci peut-être li nga xamante ni si moo daal doon manifestation yi xewoon diggante juin 2023. Mu nekk loolu c'est une bonne cause ngir rek mu daal di rejoindre li nga xam ne moo di opposition bi, jaarale ci ki nga xamante ni si moo di Ousmane Sonko. En plus tamit leneen la bokk na ci mooy que ni moom la rek dafa transcender li nga xam ne moo di ses égos ngir rek daal di ngir li ko ñor mooy que ni l'avenir du Sénégal. Alors doyen Mimi Touré bu waxee mu ni manifestation 2023 yi, juin 2023 tax na mu rejoindre Pastef, fan la nekkoon bi nga xamante ni si manifestation 2021 ba 2029 am, 2021 ba 2023 wala ba 2021 ba 2022, tooloo lépp daanaka plus de 14 morts amoon na ci diggante boobu?
Waaw, man de sincèrement dama mel na ku xaw a jaaxle, te xam naa ni jaaxle bi nga xam ne moo ma habité aussi. Jàpp naa ni genn wàllu réew mi yëpp moo leen habité. Jëm nag ci solo yi Mimi Touré. Des fois da ngay naan sax ndax en réalité mi ngi ak xelam ak sagom, parce que tamit am na yenn écart yoo xam ne ay wala ay virage yoo xam ne su ko nit abordé rek, des fois day nekk lu légitime pour ñu poser wu question de savoir si ànd na ak xelam ak sagom. Waaw, parce que nit tamit loo mën a mel ak tamit lu situation changé changé changé, am na ay logique yu nga xam ni bu ci nit jógee dem dugg ci yeneen rek, vraiment ça pose problème.
Ah ouais.
Aujourd'hui li ñu gis mooy mu mel ni comme dafa Mimi Touré dafa nekk nit koo xam ni dafa jóge ci kaw asamaan si rek, daal di ni cëpp ci diggu Sénégal.
Ah ouais.
Bees tàq nga xam ni amul passé, amul vécu lu jiitu li mu nekkoon. Tey mu ñëw rek nekk loo xam ni dañ ko dajj ci boyet, ba mu war a mën a ñëw nag am yenn position yi nga xam ni daf koy jël. Muy lu nga xam ni vraiment bokkul ci, bokk na ci li ñuy wooyee les contre-valeurs de notre société, maanaam yenn taxawaay yoo xam ni ñëpp dañ koy ñaawlu. Waaw, parce que Mimi Touré mën nañu wax ni pendant 12 ans yi nga xam ni yëpp président Macky Sall moo fi nekk président de la République du Sénégal, Mimi Touré bokk na ci ñi nga xam ni les personnalités les plus en vue de ce régime, du régime précédent.
Ah oui.
Nekk na fi ministre de la justice, nekk fi njiitu jëwriñ yi, premier ministre du Sénégal, nekk fi envoyé spécial du président de la République. Donc ñun jàpp nañ ni benn at rek, daanaka benn at la toog lu nga xam ni ci 12 at yi, benn at la ci àndul ak président Macky Sall.
Ah ouais. Ah ouais.
Te loolu mooy bi nga xamee ni yaakaaroon na ni jiite na liste législative yu Benno Bokk Yaakaar wala waaw, Benno Bokk Yaakaar.
Ah oui, bien sûr.
Mu daal di ñëw gagné élection yi. Ñu mu yaakaar ni dañ koy jox présidente de l'Assemblée nationale. Far joxuñu ko ndomb tànk boobu. Ñu jox ko Amadou Mame Diop. Boobu daal la ñu gis moom Mimi Touré daal di génn APR. Mais ñun dañu yaakaar ni ci nit koo xam ni dafa structuré, nekk nit koo xam ni jàng na, am na posture yoo xam ni nit mën na moom mënoon na génn bañ a bokkati ci biir APR wala lu jege APR, créer dynamique boppam. Mais li nga xam ni xel mënu ko nangu mooy nit koo xam ni démb ak bërki démb, pendant 12 ans, pendant 11 ans, da ngay joxoñ baaraam kii di Ousmane Sonko ak Pastef, lu nekk nga teg ko ci seen kaw, lu nekk nga wax leen ko ci safaan, ci lu safaanu.
Ah ouais. Ah ouais.
Comme ça rek, parce que yow mere nga ñi nga xam ne ñoom nga àndaloon, nga wëlbatiku am beneen position bu nga xam ne mooy position par jëmale ko ci peggu Ousmane Sonko. Loolu ñooñu nga xam ne fekki na leen sax, xam nañ ni en réalité la ko indi weesuwul ay intérêt personnel am.
Ah ouais. Exactement.
Maanaam nit la koo xam ni jàpp na ni tous les moyens sont bons pour mën a am revanche am ci ñi nga xam ne ñoom la àndaloon démb, te mu yaakaar ne ñooñu dañ koo wor. Loolu nag Nit ku jàng école, nit ku structuré, wala nit ku nga xam ni rek nit ku jàng alxuraan la wala leneen lu mu mën a doon, nekk nit intellectuel, parce que intellectuel du ku jàng école rek. Nit mën na am sax ay diplôme te du doon intellectuel. Parce que tamit mën na nekk nit koo xam ne ay parchemin la am rek yam ca.
Bien sûr.
Mais intellectualisme bu ñu koy wax ci nit, mooy nit koo xam ni raisonnement am dafa cohérent, dafa nekk un raisonnement boo xam ni dafa vraiment nit bu ko dégg nopp dana ko mën a déggu, daloo ko, xel nangu ko, n'est-ce pas? Mais nii nga xam ni moom la Mimi Touré def bërki démb rek, je n'en veux pour preuve que ce qui s'est passé avant-hier, nga xam ni yàggul dara. Xel yépp dafa dem ci moom bi président wu Pastef di premier, actuel premier ministre, di wax di am na ñu nga xam ni 11 at ngi nii ñi ngi nekkoon ci ginnaaw président Macky Sall. Tey ñu ñëw juux suñu biir. Ñooñu xam nga ni duñu ay nit ñu baax, nangam ak nangam ak nangam. Ba mu ko waxee, xel yépp dafa daw wutali Mimi Touré.
Justement.
Ñëpp ni moom Mimi Touré lay waxal. Même ñi nga xam ne ñoo nekk ci Diomaye président sax dañoo ñaawlu loolu ba tudd ci turam. Mais kon tey bu ñu toogee yeewu benn suba dégg mu ni moom même ci diggante lii nga xam ne moom la ñuy laam-laamee ni conflit la entre le président de la République et le premier ministre, moom féete dafa maanaam féete na ci côté premier ministre. Vraiment ku mu jaaxalul, dara dootu la jaaxal ci àddina.
Justement.
Mais nag Sénégal gi ñu nekk nag moom, lu nekk il faut s'attendre à voir tout et rien.
Politique.
Lu nekk mën nga ko gis, lu nekk mën nga ko bañ a gis.
Bien sûr.
Politique la bu nga xam ni bu salte, bu ñaaw, boo xam ne ñi ngi koy pratiquer ci dëkk bi. Vraiment lu doy waar la. Voilà.
Ay alliance contre nature yu ci bëri dañ ko ci gis.
Mais xam nga yenn yi mooy, en fait yabaate mënut a weesu. Yow ñi nga dem ci ñoom sax war nañu xam ne yow en fait da nga leen bëgg utiliser simplement pour régler sa ay contradictions yi nga am ak sa ay rancœur yoo am. Moom moo tax nga dem fekki leen. Ñoom seen bopp sax xam nañ loolu.
Justement.
Maintenant ñu xam ko ba pare ni pat, ni comme mën nañ ko utiliser ci dara, nañ ko continuer utiliser ci dara. Moom it mu xam ni ku leen jéppi leen démb, parce que nit xam nga bañ du bëgg.
Ah non non.
Gis nga bañ. Wolof Njaay nee na du bëgg mukk.
Bien sûr.
Day muus rek. Bëgg aussi du bañ mukk. Day mere rek. Tey ñoom seen diggante ni mu meloon. Nga dégg Birame Souleye Diop mës na ci wax.
Ah bien sûr.
Ni moom mënul Mimi Touré mënu ko jox cër, parce que su ko xoolee xalaat la mu daan wax Ousmane Sonko, tax na moom du ko mën a amul benn cër bu mu ko mën a jox.
Bien sûr.
Voilà.
Ah ouais.
Te it véritablement mënoon na ñëw rek toog toogaayu mbottam, n'est-ce pas? Parce que xam nañ ni démarche bi c'est une démarche opportuniste.
Ah bien sûr.
C'est de l'opportunisme dans sa forme la plus exécrable. Mënoon na ñëw rek toog toogaayu mbottam nag, ñu xam ni xëy na place wala nguur moo ko intéressé. Mais su fekkee dafa bëgg nekk au premier plan du jeu, yenn jeu yi, di jël yenn position yi, mais elle fait doucement rigoler. Te it vraiment nit ñi xeebu na lool.
Justement.
Taxawaayam ci kaw ci biir penc mi daal, taxawaay bu nit ñi ñaawlu la, bu nit ñi bu xeebu la.
Vraiment.
Voilà.
Alors.
Cër ba ko nit ñi joxoon yépp, daanaka dafa wadd léegi.
Justement.
Waaw, kenn joxatu ko benn cër.
Alors il paraît que l'intégration de Mimi Touré dans ce gouvernement, surtout poste bi ñu ko jox, neexul sax le premier ministre Ousmane Sonko ba mu lu ko gënal kenn du jógee faneen di ñëw di dugg ci biir gouvernement bi.
Waaw, xam nga tamit par opportunisme. Mimi Touré, man jàngat bi ma ci am mooy jàpp na ni bras de fer bi nga xam ni moom la ñuy annoncé, li ñuy wax, parce que kooku ci penc mi yëpp ñu ngi koy laam-laamee, que ni remaniement ministériel dafa war a am. Aujourd'hui am na posture, benn position bu nga xam ne Ousmane Sonko ay nitam ñi ngi jël position boobu.
Ah ouais.
Le président Diomaye aussi, dans son truc, am na moom it logique boo xam ne ci la nekk. Mooy maanaam logique gu jàmmoo ci réew mi.
Justement.
Maanaam bañ a am yenn xët-xët yi bañ fi am, parce que tamit réew mi ñoo ko bokk. Te boobaak léegi ñu ngi nekk ci ay jafe-jafe. Il est temps que les Sénégalais se réconcilient entre eux-mêmes.
Bien sûr.
Discours boobu la am dernièrement. Ñee wane ni ñoom ànduñu ci loolu. Duñ ci ànd tey, duñ ci ànd ëllëg.
Ah ouais.
Te it am ay ministres yoo xam ni dañ leen viser.
Bien sûr.
Jàpp ni ñii waratuñ fi nekk.
Ah ouais.
Parce que jàpp nañ ni ñoo ñoom bokkuñu pas-pas. Ndax ñooñu li ñu bëgg ñoom, ñooñu nanguwuñu ko def. Lu jëm ci kii moom ministre de la justice, n'est-ce pas?
Ah ouais.
Nga xam ne moom moo ci gën a fës.
Ah ouais.
Nga xam ni gars yi, ñoom ñëpp ku ci nekk, à travers les médias sociaux, yaa ngi dëgg ni ñu koy attaqué.
Justement.
Bokk na ci ñi ñu gën a attaqué. Commencé woon na ci Assemblée nationale ak député yi. Ñëwati encore ci situation bu mel nii. Ñu bëri yaakaar ni mbiram yéex na, war na jàpp ay nit, war na def nangam nangam, war na demander au procureur mu def telle chose, telle chose. Loolu yépp nag, boo ko gisee Mimi am posture bu mel nii, nga xam ni même moom, donte ñi ngi koy joxoñ wala di ko wax ngaaruwaale wala di ko wax wax bu nga xam ne mën na ci gis boppam, mu dal di nangoo féete fële. C'est que moom jàpp na ni dans ce bras de fer, Ousmane Sonko in fine moom moo koy gagné. Xelam ci loolu la dem. Jàpp na ni su ma nee moo koy gagné mooy dana dem ba convaincre ak doole ji mu am, ak posture bi mu am, ak taxawaay bi mu am en tant que président de PASTEF. Mbooloo mi yépp nekk ci ginnaaw, parce que gis nga ba mu commencé ba léegi, ba mu génnee ba léegi commencé di wax, da nga gis affaire bi dafay gën di boy.
Justement.
Ñi ànd ak moom dañuy gën di fësal seen ànd ak moom. Moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam mag la, moo xam ndaw la. Ñi nekk Pastef yépp ñi ngi won di joxoñ baaraamu tuuma ak baaraamu invective, di ko joxoñ le président de la République ak ñi mu àndal, wan leen ni ñi ngi trahir Pastef, n'est-ce pas?
Déjà même les gens
Donc moom lecture bi mu ci am en tant qu'opportuniste mooy xam naa ni rek n'importe comment Ousmane Sonko aura le dernier mot. Et le président Diomaye va céder aux demandes du président Ousmane Sonko de Pastef.
Ah ouais.
Et donc su fekkee ni man féete naa, teel naa féete ci Ousmane Sonko, Ousmane Sonko xam naa dana ma boole ci attelage gouvernemental bi, man du ma bokk ci ñi ñuy balayer, parce qu'il est question de balayer certains partenaires yu bees yoo xam ni de la 25e heure yi doog a ñëw, yoo xam ne ñoom jàpp nañ ni bokkuñu ci ñoom en réalité.
Ah, justement. Bien sûr. Ah ouais.
Donc moom bëgg na rëcc ci loolu par opportunisme, mu daal di taxaw di fësal maanaam soutien am ci côté Ousmane Sonko.
Justement. D'accord.
Noonu rek la mën a demee, mënul demee neneen.
L'analyse est claire, justement. Alors Mimi Touré, digganteem ak ki nga xamante ni si, alors c'est bon, kon am na benn vidéo bu ñu war a teg. Digganteem Ousmane Sonko, bu ñu paree ñu ñëw ci digganteem président Macky Sall nga di gën a yaatal li nga xamante ni si moo daal di bi. Alors laa xëj si la vidéo est prête, incha Allah ñu teg ko pour xool Mimi Touré démb ak Mimi Touré tey, moom ak Ousmane Sonko.
Suñu tataa Mimi, boroom xam-xam ju bari ji ak tegal bu rafet bi. Gisuma lu ko mën a sauver. On accélère, on accélère rek, Mimi ngi ñëw ak dara mënu koo sauver. Bàyyi bàyyi ba beneen.
Sénégal moo mag Ousmane Sonko. Sénégal, Ousmane Sonko dana politique ba jeexal bàyyi ko fi. Loolu moom aussi dañu bëgg mu leer naññ ci boppam moom it.
Lii mooy nguuru Macky Sall, waaye fi muy mujjee narut a baax.
Te lii muy wax nag, mu xam ne tiitalul kenn. Kooku moom, loolu moom it bu ko xamoon dana ci noppalu. Amul kenn ku mu mën a tiital wala ku mu mën a xoqatal, amul. Tuuti na pour yàq Sénégal. Tuuti na ci yàq Sénégal. Sénégal sax kenn da ko mënu la yàq.
Ndax li may wax toujours, ndaw ñi, lépp mi ngi dépendre ci seen détermination.
Waaye moom bu fekkee ne am na lu mu soxla rek, mu ne jeunesse bi: bàyyi leen seen i atelier, bàyyi leen seen i voilà seen njàng, bàyyi leen seen salon de coiffure, fekk leen ma ci mbedd mi.
Jógu Sénégalais yi, 65 % de jeunes la population bi. Jógu Sénégalais yi xajul ci Macky Sall, xajul ci Moussa Fall, xajul ci jeune yàgg.
Te jeunesse bii ñuy woo ci mbedd mi, nañu xam ne ñoom li leen soxal mooy ñu mën a jàng, mooy ñu mën a faju, mooy ñu mën a am formation, mooy ñu mën a am liggéey. Woo jeunesse bi aussi ñu mën a ràññee, bañ a nangu aussi manipulation bi, ndax nag aussi defe nañ ne xëy na yéen seen xel dafa woyof.
Justice su Sénégal mooy attekaay yi. May wax ni li nar a boyal réew mi, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Li nar a andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice. Nekk nag ay Baay Faalu Macky Sall, bu leen nee tëjal ñu tëj, bu leen nee bàyyil ñu bàyyi.
Nous dénonçons d'ailleurs toutes ces, c'est difficile sax à qualifier, mais c'est des injures en direction de nos institutions. Kenn desul, dégg ngeen leen. Institutions yi, ñun ñoo ko moom, ñoo ko bokk. Ñu ngi fi depuis 1960. Li ñu war a jox comme exemple suñu jeunesse bi mooy ñu respecter nos institutions, ñu respecter la justice.
Justice boobu nag, yéen gis ngeen Macky Sall lim ci nekkee. Fi mu ne nii, weer wu ne wala ñaari nekk mu def consultation À domicile changer ay juge parce que day tànn ay nit, am lu mu bëgg ci ñoom, dem ba ci biir amu ko, mu gaawantu soppi leen.
Ñu respecter la première institution du pays, le président de la République. Kon ñaawlu nañu pour des raisons politiques et politiciennes ñuy yëkkati yu ñaaw di ko teg ci vraiment ces institutions là.
Man li ma dal yépp Sénégal ama bëgg, Sénégal ama ko dal. Man li ma dal yépp bëgg Sénégal la.
Nag ku Sénégal ñor la lay njëkk a ñor mooy stabilité ak jàmm, surtout bu ñu xamee Sénégal environnement bi mu nekk.
Naam, dem naa fa 21 heures parce que li ma yëg ci sama yaram ba xam ni war naa dem defi sama séance de massage, man maa ko xam. Ñëw naa, fekk naa fa ay nit, nuyoo naa comme ni ma ko daan defee, laaj ñaari nit, ñaari nit ñooy ñëw, may leen 10 minutes laa leen may parce que dama yàkkamti.
Le dossier d'une certaine dame qui s'appelle Adji Sarr. À cette occasion, je voudrais dire que ce n'est pas Benno Bokk Yakaar qui tient le carnet de rendez-vous de Sweet Beauty Salon. C'est pas nous qui donnons les rendez-vous.
Gis ngeen it ni ñuy gaawantoo ci dossier yi. Ñu ne premier dossier ba, ñu ne enrôlé nañ ko pour le 16. D'accord ma ak jugement bi et je le dis.
Xam ne bëre day am, ñu xam ne bu baax a baax a baax a baax, bëgg bëre bañ bëre.
Alors d'accord, alors yaakaar naa ñoo déggandoo vidéo bi mu nekk diggante Ousmane Sonko ak Mimi Touré, clash yi nga xamante ni si maanaam seen diggante. Alors doyen, ba ñu diggante Mimi ak Macky Sall, naka ko jàngate justement lii ak itam retournement de situation bi nga xamante ni si mu ngi am ça vraiment te yàggul 2000 législative 2022 yi kese la, on est en 2025, justement presque 2 ans.
Waaw, gis nga fi ma toog sax, maa ngi ñaq, mi ngi ma dugg. Maa ngi xaw ñaq ndax j'ai mal, dama xaw rus. Te aw ma ci benn responsabilité, parce que du man maa wax lu mel nii wala man maa am posture bu mel nii. Mais jàpp naa ni sama ay doomu réew lañu. Ousmane Sonko sax, je n'ai du ma aw ma dara lu ma ko wax ci lii quoi. Parce que en réalité nit moom bu jëlee solee dàllam ñëw fekk si la, du sax normal ak lu mu la mën a def ci àddina, du normal ci sama xalaatu bopp. Ci nga koy dàq wala nga koy rejeter. Pour man, nit koo xam ni daf la daan wax démb lu safaanu, tey mu sol dàllam ñëw fekk si la. Yow amuloo ci benn responsabilité. Di nga xam rek ni am nga doole bu tax mu fekk si la. Moo tax mu fekk si la.
Bien sûr.
Mais normalement boo dee nit ku nite, comme ni président Diomaye def, doo ko dàq.
Non, non.
Da nga koy da ngay da ngay xam ba ca. Mais moom ci boppam mu nga xam ne moom mooy soxna si. Moom sérieusement, su ma amee lu ma metti wala lu ma naqadi wala gàcce bu ma ci topp, te aw ma ci benn responsabilité, moom laa rusal. Dama ko rusal.
Ah ouais.
Parce que tamit xam nga aji, ñun dañu nekk ci benn société boo xam ni bu particulière. La société sénégalaise a sa particularité.
Ah ouais.
Sa particularité mooy société la bu nga xam ni dafa jox jigéen cër. Bokk na ci société yi gën a jox jigéen cër.
Bien sûr.
Même dans l'histoire, même dans notre histoire ancienne, dañu jox temps wu buur ya.
Bien sûr.
Les Linguères ont joué des rôles extrêmement déterminants dans la marche des royaumes, muy le Kajoor, le Bawol, le Jolof, le Sine, le Saloum, n'est-ce pas? Saa su nekk jigéen bu fekkee ni sax nit dafa war a def ñàkk jom, jigéenam mooy ñëw taxaw, maanaam jàjj ko ba nga xam ne day dellu siwaat, jomam day dellu siwaat.
Ah ouais.
Mais tey bu fekkee ni par exemple jàmbaaru jigéen ñooñu nga xam ne moom la ñu xamoon ci jom, ci fulla, ci fayda, ci gore, surtout ci gore, tey ñu gis ni mu nërmeeloo ak ndaw si.
Ah ouais. Ah ouais.
Te gis nga, je vais te faire un benn kii nu ngi koy xaati sax, benn xaw ma aveu laa koy tuddee, xaw ma du ma koy tuddee, une je vais te confier quelque chose.
D'accord.
Mooy que ni gis nga ndaw si, man dama bokkoon ci nit ñi ko gën a estimer ci réew mi.
Ah ouais.
Billahi wallahi wa tallaahi, Mimi Touré fu kawee kawe laa ko tegoon.
Ah ouais.
Bokk na ci nit ñi ma gën a bett ci àddina, Mimi Touré ci la bokk. Parce que pour man nawoon naa ko ndax déjà am na jaar-jaar boo xam ni xaw nañ ko niroo sur le plan De sur le plan idéologique. Ndax ku ne xam na ni Mimi Touré jaar, c'est une militante de gauche.
Ah ouais.
Elle était militante de gauche. Mais gis nga li ñuy wax quand li ñu daan wax la lutte contre l'opportunisme, ni mu amee importance tey, lii daf lay wan ne la moom elle a toujours été sur des positions opportunistes.
Ah ouais.
Dafa dem nag ba nga xam ni dafa fës ba mu weeru.
Ah ouais.
Parce que tey dafa jël intérêt boppam la jël, teg ko ci kanamu Dignité am.
dignité. Ah ouais.
Jëndee ko dignité am. Pour moom soxlaatul dignité, daf ko jël teg na le, rangé dans les tiroirs. Moom l'essentiel, la fin justifie les moyens pour elle.
Ah ouais.
Li mu bëgg daal na ko am. Te loolu bokkul ci suñu askan.
Justement.
Loolu lu ñu ñaawlu la.
C'est grave.
Xam nga lii nga dégg mu wax ko nii. Président Macky Sall mi nga xam ne moo fi nekkoon président de la République, ak li amul lu ko Ousmane Sonko deful ci àddina, waxul ci àddina, ci lu ñaaw, n'est-ce pas? Ci saaga, ci manque de respect et tout. Mais mës nga dégg président Macky Sall tudd turu Ousmane Sonko sax, wala mu taxaw di jonganteeg moom, wala mu koy tontu ci dara? La mu jàpp rek daf ci jàpp ak yaram ak tegginam, ak xam ni aussi nit bu nekkee ci jiitu, li la war mooy mënoo nekk instant bu nekk ku la song rek nga daal di gestu taxaw di tontonteeg moom.
Non, non.
Mais moom donc li ñu gis nga xam ne moom Mimi Touré wax na ko Ousmane Sonko. Mais waxuma Macky Sall waxul sax, waxuma Macky Sall wax na, mais Macky Sall mësul sax wax ci Ousmane Sonko par, n'est-ce pas? Donc aujourd'hui waroon na am au moins retenu quoi.
Ah ouais, justement.
Mënoon na am retenu. Man j'aurais compris que moom mu ber daaraam, parce que ànd ak tàggaliko moo nekk.
Bien sûr.
Mais nga def ko ak ay principes, nga def ko arc-bouté sur des principes.
Bien sûr.
N'est-ce pas? Mais aujourd'hui tey le Sénégalais, disons le peuple sénégalais, le Sénégalais lambda, hein, dana xeeb moom. Il va cette dame est en train de porter des coups durs au personnel politique sénégalais.
Bien sûr.
Parce que tey amaana ñu bëri danañu jëppi, danañ boole ñëpp dugal leen dans un même panier à crabe, ni politicien nii la mel. Parce que lii nga xam ne Mimi Touré tànk yi mu taxaw, tànk la yu nga xam ni, mais elle le fait au détriment de l'ensemble du personnel politique sénégalais.
Bien sûr.
N'est-ce pas? Pour donc nit ñi am ci ñoom confiance sax day doon problème.
Ah ouais.
Parce que tamit bu nit attanee, mais def lii mu def nii, ce virage de je ne sais combien de degrés.
Justement.
Hein? Mais vraiment c'est parce que bon, nit daal, nit moo lëndëm daal.
Trop.
Nit daal ku lëndëm la quoi.
Lëndëm na loolu, doyen.
Waaw, vraiment.
Alors merci beaucoup, c'est important. Ginnaaw diggante Sonko ak Mimi, dinañ wax ci diggante Mimi ak l'ancien président du.